Dal leen ak jàmm, ami site internet RTV Dakar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek musiba Baba Kumba bi nga xamante ne moom moo am ca diwaan bu Thiès, foofa ca marché Ngelaw nag. Ab gardien daal lañ fa fekk rek daal di koy rendi xatit, mu nekk jëf joo xamante ne rek jëf ju doy waar la. Jamono ji nag ñu dëkkee ca koñ ba dañoo daal di rek choqué ginnaaw bu ñu gisee boobulee anam, waral rek ñu daal di lancer ab alerte ñeel autorité locale yi, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kaaraange dëkk ba, ñu daal di ci def nu mu gën a gaawee ba noppi rek fas na ci ubbi ab enquête ngir xam mbir mu nu mel lu tax rek ñu daal di koy def. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne rek moom mooy boobulee gardien ma ngay woowee ci turu Assane Diop. Jàpp nañu sax moom ci jëmi boppam nag am na lu mu bokk ak député maire bu Thiès bi di Birame Souleye Diop. Mbir mu nu mel nag moo tax jamono ji naqar ak lépp loo xamante ne tristesse la rek daal dina fay yeewoo foofa ca marché Ngelaw nekk ca diwaan bu Thiès. Jamono ji nag ña fa dëkkee daal yëkkati nañ seen kàddu, ñaawlu bu baax anam bi nga xamante ne rek moom lañu ko fàttee, waaye nag di sàkku rek ñu daal di leen renforcer lii di sécurité ba ca gox ba. Waaye événement bu nu mel nag bu mu fa amati benn yoon, nañu fexe rek ba jël seeni matukaay ci wàllu kaaraange foofa ca diwaan bu Thiès, fexe rek ba protéger lépp loo xamante ne rek askan bi daal dinañ koy soxla, maanaam daa protéger leen ci seen sécurité, ndax nag jamono ji gis nañ ne boobule insécurité daal am na fa doole lool te jaaxal na lool commune bu local ba. Waral rek askan wi nag jamono ji nag di sàkku rek ñu daal di ci indi nag ay leeral ci nu mu gën a gaawee ci génn àdduna ki nga xamante ne moom mooy Assane Diop, nekkoon fa ab gardien, waaye nag nekk koo xamante ne rek mbokk la ak Birame Souleye Diop, maire bu Thiès. Jërë ngeen jëf ca teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaat yeneen info.